Tudd leen ci Fatou Bara Sow ak Ababacar Diagne. Jàpp leen ni jamono ji nag taaw bu góor bu Cheikh Béthio Thioune di Serigne Saliou Thioune mu ngi def ab déclaration ca cité Kër Góor gi lay amee jamono ji. Du ñàkk kon dinañ ci dellu siwaat mbirum Cheikh Béthio Thioune boobule sax la ñuy waxtaan ak suñu gan di professeur Ndiack Fall. Professeur, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Spécialiste nga ci li ñuy wax droit pénal. Dégg nga ko kon lii di verdict yi tudd du jóge ci àtte Fatou Medinatul Salami Cheikh Béthio Thioune. Kon 10 at ci liggéeyu sañta bañ lañ ko daan, di ko toppee complicité de meurtre ak non dénonciation, maanaam ñàkk a boole. Juge bi nag retenir li di mandat d'arrêt, maanaam jëli ji ko France, indi ji ko fii. Léegi loolee lépp ñu wax, lan lay wund boo koy jàngat, daan yooyu ñu teg?
Waaw, daan bi ñu daan Cheikh Béthio Thioune moom la tubaab di wax condamnation par contumace.
Maanaam nekku fi.
Waaw, boo déggee condamnation par contumace moo di nit ki dañ ko àtte te bañ ko àtte mu nekk bitim réew. Loolu mooy condamnation par contumace. Léegi daan biñ ko daan doonul daan boo xam ni daan bu sax la. Li ma bëgg a wax ci loolu moo di bu dellusee ci réew mi dañ koy àttewaat, te buñ koy àttewaat, maanaam bu dellu si woon day mel ni musuñ ko daan, maanaam daan biñ ko daan day mel ni musul am, dañ koy àttewaat. Loolu la ñuy wax condamnation par contumace.
Donc kon li nga wax noonu, professeur, c'est différent de tubaab li muy wax appel. Bu ñëwee dañuy defaat beneen procès, bokkul ak ñu dem defi appel.
Déedéet, bokkul ak appel. Fii mu ne, maanaam ñi mën a def appel mooy ñi nga xam ne daan nañ leen te fekk bañ leen di daan ñu ngi Sénégal. Ñooñu fii mu ne mën nañ def appel su fekkee ni daal jàpp nañ ni daan biñ leen daan dafa diis wala jaarul yoon. Ñooñu mën nañ def appel. Mais ki nga xam ni dañ ko daan par contumace moom mënul def appel. Li mu mën mooy bu dellusee ba ñu yëg ni ñëwaat na, ñu àttewaat ko.
Léegi bu xasee ba egsiwaat ci réew mi, ndax diggante bi muy egsi bi ñu koy àttewaat mën nañ ko jël dugalaat ko ci biir kaso bi, wala dañ koy bàyyi noonu rek mu ñëw? Nu muy demee?
Kooku normalement juge bi moo koy décider. Ci yoon nag, comme mayoon nañ ko détention provisoire, baal ma.
Liberté provisoire.
Liberté provisoire, mën na bu dellusee ñu bàyyi ko mu dikk noonu. Mën na it, mën nañ ko jàppaat dugal ci kaso bi. Kooku juge bee koy décider.
Bokk na ci daan yi ñu teg Cheikh Béthio ak ñeneen ñi mu àndal mooy famille victime yi, ku ci nekk ñu fay leen 100 million. Mais juge bi, ci li ñu jàpp, dafa mel ni retenir li ñuy wax contrainte par corps, maanaam bu ñëwee rek, maanaam il faut mu fay ba pare laataa muy ñëw. Ndax loolee yoon la?
Waaw, contrainte par corps ci yoon, boo ko déggee mooy fii mu ne def nga jiyee ñu daan la, bañ la daane it nga yoreel nguur gi xaalis. Boo yoreelee nguur gi xaalis, gannaaw daan biñ la daan, da nga war a fay xaalis boobu. Xaalis boobu nag boo ko fayul, maanaam nguur gi am na sañ-sañ, àttekat bi am na sañ-sañ def li ñuy wax contrainte par corps. Contrainte par corps moo di dañ lay tëj pour xaalis bi nga yoreel nguur gi nga fay ko. Léegi nag xaalis boobu nga war a fay, maanaam tëdd bi nga war tëdd kaso dafa aju ci maanaam li nga war a yoreel nguur gi ci xaalis. Lu xaalis bi gën bari, daan boobu gën a am solo daal.
Dans ce cas là, famille victime bi moom la ñu ameel xaalis, ñoom la ñu war a fay 100 millions ku ci nekk.
Déedéet, ko contrainte par corps daal da nga yoreel nguur gi xaalis.
Kese ci cadre boobu kese la.
Ci yoon, ci yoon. Alors léegi code de procédure pénale séentu na ni bu fekkee ni yoreel nga nguur gi lu ëpp 400 000 francs, mën nañ la tëj contrainte par corps diggante 1 ba 2 at. Léegi nag bu fekkee ni tëj nañ la 2 at yi, soo génnee te fayuloo, kenn mënatu la dugal kaso ngir loolu nga yoreel nguur gi. Su fekkee ni nag fay nga ko, maanaam tëj kaso boobu day jeex. Loolu mooy contrainte par corps.
Certainement, professeur Ndiack Fall, lu ëpp ci sénégalais yi topp nga procès bi ba mu commencé ak léegi. Gis nañ ni ñenn ci cant ko ni 16 liñ leen teg ci ay daan, 6 weeru kaso jàpp 15 at liggéeyuñu sañta bañ. Ci sa jàngat, ci sa xam-xam, ndax da nga jàpp ni xaj na peine yooyu noonu dafa néew par rapport ak ñoom li ñu def? Ndax dégg nañ ñenn ci njabootu Bara Sow di ko naqarlu sànq.
Xam nga, dafa am ñaar ñu war seetantal. Maanaam dafa am daan boo xam ni code pénal moo ko séntu. Code pénal mooy maanaam téere bi nga xam ni ku def jéeya dañ la naan jéeya sangam nga def, nangam lañ lay daan.
Ci la ñuy sukkandiku.
Voilà, moom la ñuy wax La peine prévue par le législateur. Bokkul nag, ñu koy wax it la peine encourue, bokkul ak daan bi la àttekat bi daan. Àttekat bi, daan bi mu lay daan moom la ñuy wax la peine prononcée. Yooyu ñaar mën nañu waroo. Maanaam booy xool jéye ji ñu wax ni ñooñu ñoo ko def, maanaam cantakun yi, boo seetee ci code pénal, normalement li yoon saytu ci pour ñu daan la ko mooy li ñu wax, disons, détention à la perpétuité, autrement dit travaux forcés à perpétuité, maanaam sa giirug dund lañ lay tëj. Kookoy li yoon santaane. Waaye nag ba tey yoon jox na juge bi sañ-sañ boo xam ni moom mooy seet li mu lay daan. Kon nag fii mu ne, booy seet la yoon santaane ak li juge bi def waroo na, waaye kooku nag ci sañ-sañu juge bi la bokk.
Laaj beneen bi, professeur Ndiack Fall, ñu wax tuuti xaj na ci suñu système judiciaire, waxaale ko sax ci mbiru Cheikh Béthio Thioune. Li ñuy nemmeeku lu ci bëri mooy fi Sénégal, liberté provisoire boo koy wax day mel ni ba finalement liberté définitive lay doon. Ku ñu may bàyyi nëgëndi ko, dañuy dem ba yow sax dañ lay fàtte. Loolu nag.
Déet, maanaam liberté provisoire day fekk nga am li ñuy wax détention provisoire, maanaam téye neggandiku, bokkul ak buñ la àttee war la tëj. Léegi nag bu fekkee ni téye nañ la téye neggandiku, am na jamono yoo xam ni mën nañ la téye ba waxtu àtte ba jot. Ci matière criminelle, maanaam affaire yi jéye yi gën a rëy, bu fekkee ni téye nañ la téye neggandiku, sañ nañ la téye ba bésu àtte ba jot. Léegi nag bu fekkee ni téye nañ la téye neggandiku ba daan la, téye boobu ñu la téye woon dañ koy dindi ca la ngay tëdd ci kaso. Léegi nag diggante boobu am na yenn yoo xam ni maanaam kii nga xam ni moo yor dossier bi mën na la may liberté provisoire, maanaam bàyyeendi la lu jiitu ñu lay atte. Bàyyi boobu nag du tere ñu atte la bu waxtu wa jotee.
Ci justice bi gis nañ ni des fois tamit bu ñuy def dossier yi comme bii nii, am na sax ñuy ruuma naat naan pression daf cee amoon diggante keroog, parce que vendredi la ñu annoncé woon ni dinañ joxe verdict bi, ñu xaaraat tey jile ba altine. Loolu yàgg nañ ko posé comme problème, muy indépendance de la justice, professeur.
Déedéet, loolu bokkul ak indépendance de la justice. Maanaam juge bi buy àtte, ku ci ne ci ñi nga xam ni ñoo séqaate bi, da ngay wax say firnde ndax yaa def wala defuloo. Léegi nag bu waxtu wa jotee ba àttekat bi jàpp ni loolu lépp yemb na ci ay loxoom, waxtu woowu lay jël dogalam. Dogalam mën na la daan mbaa mu bañ la daan. Léegi nag diggante boobu, maanaam bu dégloo ñépp ba noppi, su ko manee mën na àtte ci saasi, su ko mënul it yoon may na ko moo wéet ak boppam, maanaam waxtaan ak njegeenaayam bala muy jël dogal yi muy dogal. Kooku moom lu jaadoo jaadu la, bokkul ak indépendance de la justice.
Laaj bu mujj, professeur Ndiack Fall, mooy Cheikh Béthio Thioune mi ñu teg daan jamono ji 10 at liggéeyu mu sañ ta bañ te nekku fi, am na sañ-sañu moom tamit toog foofu rek te wa ñibbisi. Loolu lan moo ko ciy fekk?
Waaw, bu loolu amee, su fekkee ni toog na maanaam France lu mat 20 at gannaaw daan bi.
Maanaam lu jéggi sax liñ ko waroon daan ci lim ci at.
Waaw, mu ngoog, puisque nee nañu 10 at lañ ko tëj. Alors fii mu ne su toogoon France lu mat 20 at, bu dellusee dara lañ ko dul mën a lati. Loolu moom la tubaab di wax expiration du délai de prescription de la peine. Ndax dafa am Absolument, ndax nous sommes en matière criminelle, maanaam jéeye yi bu ko nit defee dafa am àpp boo xam ni boo nekkee bitim réew, buñ la daanee te fekk nekkoo fi, daan boobu suñ ko saxalul, dafa am àpp boo xam ni moom ngay toog.
20 ans nécessairement.
Soo toogee te dellu siwoo, kon day mel ni daan nañ la ba daan bi sotti, maanaam kenn dootu ko appliquer daal.
Te 20 ans kese la, lu ko néew.
Ça dépend.
Voilà.
Maanaam bu dee crime, maanaam jéye yi gën a mag, 20 ans la. Bu dee contravention, bu dee délit, 5 ans la ci yoon. Bu dee contravention, Maanaam bu dee jéye yi gën a mag, 20 ans la.
Maanaam cas de figure bi 20 ans la moom.
Voilà.
Bi ñuy wax ni.
Exactement, mu ngoog. Waaw.
D'accord.
Voilà.
Ok, jërëjëf professeur Ndiack Fall, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Baax na, jërëjëf.
Sa xam-xam màcc ci wàllum droit pénal, ñu doon waxtaanee verdict procès Médinatoul Salam, muy Cheikh Béthio Thioune ak ay taalibeem ak daan yañ leen teg. Ñu ngi leen ko doon wax sànq, jamono ji kii di taawam di Serigne Saliou Thioune mi ngi def ab déclaration ca cité Kër Góor gi ngir wax ci verdict.